Karim jàpp parce que da nga wax dara wala da nga def benn déclaration. Est-ce que jàpp nga ne rupture boobu ñu doon xalaat que daañ ko am ci justice bi, am nañ ko?
Waaw, déjà auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di ñaan Yàlla rek bañ fa wax lu ñu nit yu baax yi di xeebee, c'est très important. Léegi damay préciser ci nit yu baax yi di xeebee. Alors xam nga, man déjà dafa am loo xam ne dama ko doon xeex quoi, bien avant régime bii nii di ñëw, muy justice boo xamante ni moomul boppam, maanaam procureur boo xamante ni moom ay ndigal yi muy jot mu nga jógee ca ci ministre de la justice. Ministre de la justice boo nga xam ne ndigal yi muy jot mën naa jógee ca ministre, premier ministre. Est-ce que comprendre nga lu expliquer?
Oui.
C'est-à-dire mooy séparation du pouvoir yi nga xam ne dañ ko yàgg xeex, justice bi ñuy ñaxe ba nga xamante ni day nekk justice boo xamante ni moom Merci beaucoup.
libre et indépendant.
Loolu yi nga xam ne moom la ñu wax ni mooy état de droit, comme dans toutes les démocraties. Loolu Sénégal amu ko woon. À chaque fois dañoon gis ni pouvoir de nomination yi nga xam ne sax moo nekk ci magistrature bi, nga xam ni magistrat yi ñoom seen ñoom tey bu neexee léegi-léegi Diomaye tey bu ko neexee léegi-léegi nii juge premier cabinet du li xëy tribunal. Dañoo wax vrai ou faux?
Oui.
Du dëgg. Kon kooku moomul boppam. Ñun suñu problème xam la mooy procureur bi pouvoir yi mu am, nga xam ni man Karim, man ci témoin oculaire, man téye nañ ma, juge bëgg maa bàyyi, procureur visé ay article yoo xamante ni juge mënu maa bàyyi, faaw ñu yóbbu ma mandat dépôt. Te procureur kàddoom ak ay ndigalam ak la muy doxale, maanaam état bi la fi nekkal, te état bi politiciens yi ñoo ko téye seen i loxo. Lii mooy suñu problème ñun. Te lii Aïcha dañ koo xeexa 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 xeex bay bëgg a dee. Macky Sall dafa ni woon concoom la jël concoom teg ko ci dossier yi, coow li mel ni Magal Touba dootu ko defati de. Ousmane Sonko moom mu dund loo xam ne ñun xam nañ ko, ñu xam ne lii dafa metti, parce que dañoo gëm ni la daloon Karim Wade dal Khalifa Sall moo dal Ousmane Sonko, moo xam dem na demul, moo xam def na deful, tax ñun ñëpp ñu gumba ne lii répété wu ñi di am, ñun nañ jug xeex ko, ne ko na bàyyi politique bi muy utiliser di éliminer adversaire politique. Mu ne Macky Sall daf maa bëgg a sacrifier ndax man damaa nekk koo xamante nii dama nekk adversaire politique, dañ maa taqal. Askan wi yëpp jug, dégguñu, xamuñu moo def deful, Yàlla xam, ñun jug nañ en tout cas wàcc ci mbedd bi di xeex. Ay sax xamul lu ca xewa, 87 personnes ñoo ca dee, 14 ñoo ca dee. Te ba muy dem tàgguwul kenn, te pourtant ba muy dem ku période confinement la dem. Moom rek moo woon possibilité génn ci guddi gi dem, ñu jox ko possibilité boo xam ne pour mu nekk député, pour dem di lijjanti Sénégalais yi nekk ci jafe-jafe. Boobu fekk ne ñu ngi dóor Sénégalais yi dóor yi metti pour ñu dem tëddi timis 18 heures. Suñu yaay di doxee Petersen ba jàmm gën pour daw ñibbi gaaw, moom mi fa nekkal askan wi, opposition bi, mu yor ndànk ci guddi gi dem dugg Sweet Beauté. Suñu yoon nekku si nag de, xëy na moom mënoon na def loolu, mais bi Macky Sall jógee bi ah du ma ne Macky Sall, bi Sénégalais yi jógee ne dañ koy défendre parce que dañu gis ni justice da ko bëgg a topp, lu ci mën a xew bokk na si li induit Sénégalais yi en erreur, parce que jàppoon nañ ni affaire dafa doon répété waat. Xam nga sooy chaque jour su ma ñëwee, bu ñu toogee ba Omar ne jaana ngi nii, ñu tëb mu ne dama leen di nax, jaana ngi nii, dama leen nax, jaan dina ñëw mu ne jaana ngi nii, kenn du ko faale. Loolu lañu dal ci Ousmane Sonko. Waaw, léegi ñun mënuñu tollu fii, yow ñu xeex loolu yëpp ba ay nit dee si pour justice bi indépendante. Président dafa waxoon jël ay engagement am ne moom day bàyyi di siéger ci conseil de la magistrature bi. Loolu dañ koy répété fii wala dañ loolu lu ñuy waxaat, ñun yooyu dañ ko dépassé wul. Ñoom ñu ne bu ñu ñëwee dañuy def ay réformes, libérer justice sénégalaise bi. Waaw, naka la mën a doxee? Comment on en est arrivé à ce que Ousmane Sonko taxaw ci parlement bi ne moom léegi day jël ay engagement am ci justice bi, day jël ay responsabilités moom? Loolu moom nu ñu koy tuddee? Waaye léegi ana lan moo tax ba tey man Abdou Karim aw ma sañ-sañ ñu taxaw ne ku ñu jàpp Ousmane Sonko ne jàpp leen ko? Ndax gëm naa ni su bëggee ñu affecté premier juge premier cabinet dafa fanaan. Gëm naa ne Diomaye su meree mën naa affecté, mën naa changer procureur, wala su tegee pression procureur, procureur mën naa jëli keneen. Loolu mën naa nekk wala nekkul, am na wala amul. Est-ce que Sénégal waroon na toll ci day maatem du maate fi mu toll nii ci wàllu justice ak li ñu dund ci injustice yëpp? Parce que mënoon def bépp erreur, bépp toj-toj, bépp connerie, ñu nangul leen ko, mais ci justice, injustice, non. Mais loolu Ousmane Sonko waroon na ko jomm taxaw jàkkaarloog Sénégalais ñu koy xool bët ak bët, mu taxaw naan maay naan lii ministre de la justice su ma ko waxee nangam, su ma nee procureur na jëli. Ousmane Sonko waroon naa jomm loolu, ndax li ko dal ak fi mu àgg, li ko ma yëpp mooy muuroo politique bi ne wuy jiwuma, ndax Sénégal amul justice. Dans l'histoire du Sénégal, benn homme politique musul taxaw ne wuyu jiwuma, du ma wuyu ji, ñu ne ko bul wuyu ji. Lu tax? Parce que Karim Wade dafa wuyu ji woon, parce que Khalifa Sall dafa wuyu ji woon. Léegi loolu nag moom moo taxoon mu war a xam ni bu ca comboxtol ba ca début bi ci kaw moom su respecté wul ay engagement am, machine bi, fil bi yëpp lépp ay déraillé, dara du organisé. Moo tax bu neexee mbokki Farba Ngom ñu taxaw ne moom moo taxawoon fee ne añam waa añam kii tey lay gëj mujjee campagne. Bu neexee mbokki Lat Diop jug taxaw Ne parce que dafa dem ci ba dem ba Géejawaay ne leen kii sàccee, bu ma ko jàppee dama koy tëj. Delluwaat mel ni moom mooy toog ci baar bi dañuy tëj diw. Loolu kilifa bu respecté sa askan doo ko wax, ku respecté justice doo ko wax. Diw dañ ko war a tëj, il faut ñu arrêté diw, maa wax ñu diw. Loolu c'est de l'insulte ci magistrat yi. Loolu mooy wax ci. Kon mënuñu nekk si ñun, waruñu mën a nekk fii. Aïcha, maa ak yow yàgg nañoo toog fii, ma nekk ca lañ waxoon daaw, nekkaat ci ren, war cee nekk ci déwén, nañ avancé. Est-ce que comprendre nga? Te ñun waruñu nangu ñun les hommes politiques du ñu jàpp ci même débat yi, ñu nekk foofu di tourner autour ci débat yoo xam ne dañ ko war a dépasser. Aïcha, dañ ñu yàpp waa Pastef.
Oui, mais yéen a jàpp ne que rupture amul, mais à entendre parler Yaya et il pense que justement rupture am na.
Rupture bu dee rupture.
Xam nga Karim.
Xaaral ma daaneel rek, man je coupe personne. Fi ne su ma nee muut, nee naa muut. Mais su may wax nii jàpp ci rek, xam nga laa bëgg ñu comprendre ko. Aïcha, man dama ne man Abdou Karim, ah Azoura Fall par exemple, Azoura Fall sax dañ ne kon dafa dof, du ñu fi nekk sax, dañuy waxtaanee Sénégal, dañuy waxtaanee dof yi quoi. Léegi dañuy wax par exemple comme Kairé. Kairé injure publique la def, ah ok. Assane Diouf injure publique la def, non? Waaye léegi Kairé, lu tax fay Kairé dem flagrant délit, ñu gaagoo atte ko, Assane Diouf ñu yóbbu ko instruction? Wala ñaari juge moo fi am? Wala ñaari justice moo fi am?
Loolu la Bachir.
Ok, léegi ñu dem ñu jógee si léegi boobu, xëy na bu Kairé dañoo juum quoi, xam nga nit mën na juum. Ok, waaye léegi nañu fa jógee ñu dem si bu Arona Niang ak bu kii bu Abdou Nguer. Donc ça revient au même, c'est-à-dire en réalité lii ñun dañ ko doon xeex. Benn Abdou Karim daraan toog wax, ñu ne justice bi woo nañ ko, jàpp nañ ko, tëj nañ ko. Ñu gis keneen koo xam ne dafay taxaw wax, ñu jàpp ko, bàyyiwaat ko. Loolu dañ ko doon jox xeex ci Macky Sall. Waaye léegi ana kan moo am maxaama yi doomi aadama yu wér ànd ak seen i xel lañ doon xeex démb jugu fi ba pare ñu ne duñ ko wax, ñu ne duñ ko ne di ko xeex. Fan lañ ko teg? Justice amul Sénégal. Justice bi ñoom bëgg nañ ko de. Keroog rentrée cours et tribunaux, ñëpp dégg nañ li mu wax, juge bi li mu wax, Mouhamadou Moustapha Mbaye, xam Mansour Mbaye, li mu wax ñëpp dégg nañ ko. Dafa ne ngeen libérer justice bi. Loolu wax carrément discours am pour ñu libérer justice bi. Mënu leen taxaw. Président lu mu wax, nee na moom Diomaye nee na justice bi ci boppam, juge yi ñoom ñoo ne mënuñu si, maanaam mënuñu leen, day am état de justice, mënuñu leen bi ñu ko defee ñoom. Mais loolu mooy lan?
Réalité politique.
Yow juge bi, magistrat yi, ñun ñoo leen di fay, président fayu leen. Damay dajale sama fukk, nga dajale sa juróom, ki dajale ñaar dërëm, moom ñu fay leen. Président ñun ñoo koy fay, moom fayuñu. Peuple bi ñoo taxaw ànd ak yow xeex ba fal la fi. Diomaye le président du Sénégal mooy président bi ñu jàpp, tëj ko, génnee ko ci kaso bi, yóbbu ko ci palais bi. Du dëgg? Bañ ko jàpp, lu ñu ko jàppe woon?
Injure au magistrat.
Magistrat yi dañuy sàq mi see ñu jox Macky Sall mu warax. Du li la waxoon? Waaw, léegi yow loolu nga wax ko, yow nga wax ko, yow ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi, yow askan wi yëpp jóg d'accord ak yow ci loolu nga wax, moo tax ñu tëj, ñu jóg noo fal la. Bu ñu ànduloon ci loolu nañ ko fal. Majorité 54% la am de, te dafa ni juge yi dañuy togg ba mu baax, sàq mi jox Macky Sall mu warax. Ñun ñu ànd ceeg moom parce que dañoo gëm loolu. Mooy lan loolu? Ça veut juste résumer en réalité que justice amuloon Sénégal, que justice bi moomul boppam, Que dañ doon compromis, dañ doon dem ay complot, pouvoir bi exécutif bi ak judiciaire bi di jàpp ay adversaire politique.
Indépendant.
Loolu rek de. Loolu la waxoon, xëy na manière bi mu ko waxee rek la quoi. Waaw, loolu nga wax ko yow, terewul ñu fal la yow. Waaw, yow nga falu ba noppi ñëw taxaw bu yow pare, léegi loo bëgg defar? Yow da nga bëgg ñëwaat indiwaat ñee di warax ñu rapace ngay warax yooyu. Mais yow lii taxoon ba Macky Sall amoon possibilité boobu ba nga koy wax yow, mais def ko, dindi loolu.
Très bien.
Pouvoir yooyu, pouvoir boobu noonu, mais dindi ko, mais libéré leen justice sénégalaise bi. C'était il faut ñu respecter seen i engagement ñoom. Léegi nag débat yi, détail bi ñuy nekk ci débat yi, loolu c'est pas important. Li am solo mooy xam nañ ni ba tey ni pouvoir de nomination yi, maanaam Diomaye tey bu bëggee procureur dàq ko tey tey, da koy dàq tey tey. Maanaam su bëggee moom juste premier cabinet ñu affecté ko Tamba, dañ koy affecté Tamba tey tey tey. Waaw, mais kon kooku moomul boppam di, te ñun dañuy xeex pour justice moom seen bopp di lii da la.
Alors dafa am ay réformes yoo xamante ne peut-être nguuru Macky Sall ba tey jii, même les acteurs de la justice sax dañoo yàgg xeex pour ces réformes là. Peut-être ñu ngi doon xaar ne que bu régime bu bees bi wala alternance su amee ni que on allait directement vers ces réformes. Aujourd'hui on en est encore là di discuter ci ay délits d'opinion. Lan lañ mën a xaar, à quoi on peut s'attendre, Aliou?
Bah, c'est-à-dire que ça aurait pu être une priorité, loolu moo waroon nekk priorité ci réew mi, mais évidemment, mais nag ça ne m'étonne pas tant que ça. Parce que am na ay attitudes yoo xam ne nit ki bu ko amee, bu nekkee dans l'opposition, forcément moo tax nee na da ngay à un moment donné dama xamul tax mu ñëw suma xel. Parce que Karim mi toog fii, dañ daan jàkkaarloo, maam wax yu ma daan wax. Il était, mais c'est un monsieur de bonne foi. Mais man gëmoon naa ni dafa juum ci li muy ni mu positionné, mais moom il voulait absolument que les choses changent. Waaye li mu maîtriser wul woon moo feeñ tey. J'en étais persuadé parce que dafa am ay attitudes yoo xam ne nit ki bu ko amee, Forcément, même bu ko Yàlla dimbaloon ba mu ñëw ci nguur gi, même attitude am ñoo xam ne jikko la. Quand on se permet de dire que ni c'est ne le mot effacé, ce n'est pas anodin. Nit ki bi mu koy wax ci xelam la jógee. Bi muy wax loolu ci biir Assemblée nationale, un premier ministre de la République.